رمضان شهر الخير والبركات.
Jubluwaay bi gën a màgg bi tax ñuy woor, njeexital li gën a rëy li koor di def ci jullit bi mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla baat la boo xam ne li muy tekki, mbokk yi, mooy nit ki àgg ci noot bakkanam foo xam ne dina mën a topp ndigali Yàlla yi, wottandiku ay tereem. Koor gi jullit bi di woor, tee boppam ci lekk, ci naan ak ci bànneexu bakkan yi Yàlla tere, daf koy tàggat moom jullit bi ci ragal a def tere Yàlla yi ak ci di leen moytu. Dafay tàggat bakkanam ci dogu ci moytu lépp lu Yàlla tere ak lépp luy bàkkaar. Topp gi jullit bi di topp Yàlla ci koor gi muy woor, jaare ko ci téye boppam ci lekk, ci naan ak ci bànneexu bakkan yi, daf koy dimbali ci bu bëggee bàyyi yeneen mbir yi Yàlla tere, loolu doon loo xam ne du ko jafe. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala wax ak way gëm ñi ne leen li tax mu farataal ci ñoom koor mooy lan? Baada auzu billahi min ashaitan rajim. Laallakum tattaquun, ngir ngeen ragal Yàlla. Yàlla na Yàlla may ñu ñu bokk ci almuttaquun, ci way ragal ñi Yàlla. Yàlla may ñu ñu sellal suñu koor, loolu tàqale ñu ak lépp luy moy Yàlla ak lépp luy bàkkaar. Allahumma amin. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyina Muhammad.
وبه المحبة أثمرت في قلوبنا وتغلغلت في الروح والشغفات، والمسلمون وقد تجمع شملهم وتآلفوا بالخير والبركات.